الدين من اتبع سهلكم إلى يوم الدين. إلى به رسول. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد، فاعلموا أيها المؤمنون والمؤمنون سارعون بسيد الأيادي المتصيرون أن ليس تلك السنة اليوم عليكم غير حاج بيت ربكم ولا قدر. Boo ko nee ñëw xaj Makka tey boo ko mënee, gannaaw loolu nga mu kàbbar ba mën a am xarfaan baax na nga jiite. Ndég lan rabbil alamin, dégg borom bindéef yi, day yëpp lu mooy Tabaski. Ñu ko doon ci lim ñu desee deux min salimin aw fa sanna kamila aw samaana min suhur kafiya. Xar 8 weer 7 ba at mat sëkk daa mat sëkk. Sunna yu moo si bu dee bëy maa daxala fi saniya dana am xat mat sëkk bu dul xat ñaar mat na xar xarfaan ba yomb. Waaw. Wa baqara maa daxala fi rabiya, bëy mag dana am 4 at. Wa ibilun maa daxala fi xaamisa, bëy gëlëm dina ko am, dana am 7 at. Wal fooru nag afdalu kuy nag moo ci gën minal xasi in lam yakun asman al xasi, bu fekkee tàppal ko gën a duuf kuy moo gën, waaye fekkee tàppal ko moo gën a duuf moo ko yefal moo gën baax. Wal xasi afdalu lil inaasi. Waaw, bu mu nag ci xeet yi gàtt yi kuy laa gën, buy xar si kuy la, buy bëy sikket ba, buy nag kuy la, buy gëlëm ëkk ba, mu jeex. Afdalu lil inaasi. Dégg nga, suma fóolu nag yi nag si doonaa. Waaw, na ko noonu rek, fekkee amoon na xar bu góor, xar mu jigéen moo bëy moo gën bëy, ñu ko téere bi bindee. Wa su góor kuy daal afdalu, kuy daal moo ci gën, moo ci gën bëy, moo gën am xeer. Wa inaasu ibili admaa, jigéeni gëlëm moo ci gën a suufe. Mu ne diba nag ibraasuhaa lil imaam. Waaw, sopp nañ imaam génnee ka xaram. Waaw, loolu sopp ci xar la, waaye du xar du sunna. Waaye bu fekkee bu jënd na koy raay, waaye bu ñu mooy way ci sopp nañ mu rafet. Waaw, xarfaan boobu moo tax boobu jën tàng koy tànn moom bu ñu jënd ak jabar. Wa sakarun kuy góor, wa salim ak mucc, wa asmanun ak duuf, wa abyadun ak weex. Boo ko amee beneen baax na. Wa xanaa ko dégg nga de bi nekk ne wa abyadun wa axranun ak mu am béjjén. Wa qad adaa nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla Muhammad, ak ki yaakaar Yàlla yónni ci ñëpp, moom yooyu xarfaane woon na ñaari kuy bi kabsayni abyadayni aqranayni ba mu jeex. Waaw, amoon nañ lu ñuul, amoon nañ béjjén dañ lay xool. Waaye nag wa fi sawaadi yabrukaani, comme ni ñu doon xamee seen kol yi amoon na ñuul. Wa fi sawaadi yamsiyaani, seen cokoto tànk yi amoon na lu ñuul. Wa fi sawaadi, dégg nga de, yabrukaani sa boobu maa bi di sirif moo leen rendi woon ci loxo bi. Dégg nga, wa nawaa bi sabiha, ba mu ko rendi yéene woon na jëmmi umma, comme ni ko jàngee mboolem xeet. Moo tax bu jàng xarfaan yi Yàlla baax. Waaw, waaye nag dégg nga mu ne nag wa jaaza nag israaku fi ajri wa in bi sifaati unaasin aksara in sakanu fi maalin waahid. Waaw, xarfaan boo ko amee benn, mën nga ci yéene juróom-ñaari nit. Waaw, yéene boo koy rey nga yéene ci juróom-ñaari nit, yéene sa njaboot, mën naa nekk. Daga na ñoom d'accord nañ. Waaw, waaye nag fekk wa anta boobu, waaw, fekk Yàlla dund. Wa maalin la jiwaat ak koom bu mooy am ci gàtt bi. Wa maxiidatun li sëbi baax na, ci li baax lay wax. Xam danga koy xool ba mu regg, ba mën dula dox lool. Baax na, wa jamaawu njukk baax na. Dootu xar mi baax na. Mu dégg ko dem. Waaye nag sarta in bariya dégg nga de. Wala ka bari du mari di feebar lool. Wa jarabin ak ram, wa basamin ak xeeti jàngoro mën a doon, wa junuunin ak gàttu dox, wa saan ak xoos, wa xarajin ak sorox, wa xawle ak pat, wa bàyyi di gisi xayri xasiya, ak koo xam ne am na dara lu génn ci moom te du tàpp, kooku baax. Wa samaawu ak gàtt bu tëx jëdda déggu dara, wa fii si ummi wa siya, ak gàtt boo xam ne ndey ja jaal la, doomi jiw, doomi kéwél ak bëy ak yu demee noonu la, dégg nga de. Wa bataraaw ak njatt, wa bakamaaw ak luu, wa xaraaw ak borom gémmiñ gu xeeñ, wa yaabisatu darhin ak borom pat yi wow, jami oo mboole seen loolu arab feebar moo koy waral. Wa masxatu usin ak aji xar ginnaaw in sunu su ak buñ ko xoolee lépp su ci dem na. Waaw, wa ma ko ci simbi ak borom bi damu dafay isxaar nga xam ne tuur dafa màgg bay bokk ak fekkee dafa màgg bokk nag amul sikki sàkk. Bu ki bëri wa saahibatu sulusi sabri la aqla wa man sabbaha qabla imam aw bi layli fa laysa lahu illa ni'am. Bu yàq bu mu paree sa gàtt moom ci am rey ko wala nga ci Yàpp nañ ko am na, dégg nga? Waaw, xenda man xaqala ci ñaam xel. Wa man laa imaama lahu wa yataaru salaatu akbar ay ma ila dëkk boo xam ne amul imaam nag, nañ seet dëkk bi ñu jegee, ñu jéem a roy seen imaam bi ñu daan tere ñu sàngam bi ñu war nañu war nañu leen noonu lañ ko def ko dem baax. Waaw, fa dee boo bisa bi, dégg nga? Bu mu ñaar fii bayo avant kenn du ko jaay. Bu ibdaalu jamoo sa yàpp xar yi moo doole si wat bu bëri, déedéet. Bu ijaaratu ak fay liggéeyal ma fay la, déedéet, bi ànd ak liggéey balaa li gisaari wa taanixi ki lay feesal, ki lay toggal, waroo ko fay dara. Waaye nag fi nekk nii ilal kiraam dara teraanga, ndax teraanga nag moom Yàlla bëgg na ko, boo ko defee teraanga moom baax na. Wa man faala saalika faqad jaasa an sabili kiram. Képp ku mooy lii nag jàng nga ci moom. Wa sadaqatun saraxe mën naa nekk lu daaw moo tax ndaw li ñuy wër ci dëkk bi lu am solo la. Waaw, fekk dëkk bi maanaam kattan dëkk ba passé na la def bi moo gën ñàkk ba xeeb la nga am looy jox nit du ko xeeb. Waaw, fa des sëñ dégg nga, fa saabu nag ilaa man am kalkaabir bii koo xam ne yëfër la nag moom bu ko si wax, dégg nga. Wa sadaqatun fii bisu tey bi fi di adda nga saraxe ji. Xenda tuxulum borom xam-xam yi abu am na jafe lool. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, subhanallahi wa asila, la ilaha illallah. Ngay jóg julli ñaar salayta foo jullee?
توقف إن شاء الله حاليا.
Jóg julli nga ne xaaliyan fan ngaa julli?
توقف.
Tasbihan jalilan waqta imam bi sabi takbiraati. Imam buy julli na so na kabar juróom-ñaari kabar. Dégg nga, bii raay boole ko kabar xam na soo ba xam toog juróomi kabar fi saaniya ci rakam ñaar xëy xiyaar. Wa taaraw maamoom, maamum yi nañ gaaral imam takbiru maamu imam lam yasma. Fekk imam nag kabar yi déggoo ko, ngay nattaleen. Wa naasi ku fàtte nag bi kabir day kabar, waaye nag illam yarka ndem rukkoo. Bi ñoo kabar nga fàttee kabar, mën ngaa buur kabar par xool ko ca fi nga rukkoo. Ngaa buy rukkoo ca rakka ba kabar passé na ca. Dégg nga, wul mu di ba iya ulayla ci sopp nañ guddi tey nga jaamu ko Yàlla lool. Bi ba bi naa jaamu si borom jëlin salaati julli wala jàng Alquran te bi sabal jël lay leen la. Waxal nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man ahya laylata heedi wala laylata nisfi min saabaan lam yakun xalquhu ilayhi malakul mawt wa yusaadu min qabli kulli kat ci mu ne bala ngaa julli ji nga laabal sa yaram, dégg nga? Waaw, nga sang ko ba léegi waxtu ba nga laal gàtt boo ko amee. Wa sururun nga kontaan tey ubbi sa mer sa mbir wa tasiyun ak taar taaru bu illa xëyri muslim sax dootu julli ji na nga tàbbal fi niswaan mu jigéen ñi, dégg nga? Waan yàggoon na masiyan booy dem na nga dox fi si bi, dégg nga? Wa an laa yuftiru bul lekk boo ko mënee amul na am naa fa am am dana mën nga mu gala bu la neexee boo ko yëgul ndékki wala gàtt nga la waaye am na tiyaaba lool lool. Bu ñu jullee ba noppi nag ba pare ba ngaa naan ndox du sax gën a res wa mooy sartaan ba dog, déedéet. Waxuñ ci res de, man ngaa xëy daal doo ndékki doo naan, bu ñu jullee pare nga naan lekk naan sa soow wala nga lekk cere, loo am baax na. Xayra si ata wa an laa yufattira ila ba'da salaati wa yarji'u xayra si ata biha min tariqi. Boo dikkee yoon wi booy dëpp nga dëpp yoon wi, waaye sunna boo fi ne daanaka mel ni ne passé na, ndax boo def taxoon ñu koy def, jàng ngeen ko, ci la war a politique pour wane bëri mboolum diina te boo diina bëri na mbooloo. Waaye fi ne nii laay grand pour mu neex nga julli comme ndax li nga bañ yaa ko yëg, waaye mënoo tere ñu julli. Diina ji dina yaatu na ba pare, dañ na fépp, macha Allah. Ñu ko bir takbiira kasiiran parce que imam boo dikkee ba agsi nag te imam ñëwagul wala te julleegul ngay kabaraale mooy Allahu akbar kabira yooyu am ngeen ko baax. Dégg nga, ata jaa imam ni musalla haajiroona wal muslimoona nag ngeen na ko léegi yéen si toon bu ñu xutba nag jullit yëpp nañ déglu xutba gi ndax Yàlla na wa izaa quri'a al-Qur'aan fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun. Waaw, moo tax noonu xibla nga toog nag jublu xibla xaasi'iina ngeen defee toroxlu wa yustahabbu takbiiru min salaati suñu yoon. Tey boo jullee di subaa foo ko mën a jullee aw doo mën a jullee yaa jullee subaa kabaral ñetti kabar wala nga boole kabar ak takbir yaa ngi moom ba ci suba si ba ñetteel mooy kabar yi ñu mooy kabar yi ayyaamul minan dégg nga, ilaa subi yawma rabi'i subhaanallahi hasiim rabbi allahu akbar kabira alhamdulillah subhaana rabbika. Donc ci barkeb sëñ Fallou ndigalam yëpp ak njàngal ma rek am daal si rafa sama waa ji bi xelam ma di karal ma dégg nga awtaat faal li ma yurid subhaanati majid asisu jabar al mutakabbir jalla jalla ama sula sibila tasbihun wa an tafakkul mutafakkirina Allah wala yakun bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yàlla moo ne al-waahidul ahad maaliku samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa salaatu wa salaamu ala man saa'iril haadi al makin sayyidina Muhammadu rasulullah. Daraja yëpp moo ko yor ndax ko am daraja moo la ko may sabi fi dami wa alihi wa ashabihi al mujahidina Ma fariha bi ayaati al farihuna wa ma taxa sunnata asaruhu bi ihsaan ila yawmi din. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bi taqwallah. Gannaaw sama bopp, ñëpp danañ bokk am ragal Yàlla. Ndax am na solo lool, képp ko ragal Yàlla, loolu de bokk tàggoo ci Yàlla, insha Allah. Ittaqillaha fa taqwallah ma jaawarat qalba imri'in ila wasala. Kon ni borom laa leen di wax la, ñu ko jàngale. Yàlla neen tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, comme ni ñu ko jàngee ba mu jeex. Yàlla na jëm kanam. Waaw, bi jaay Mustafa. Alaa bi taqwallah asi li nga def bi taqwallah tanaalu maraam, loo bëgg boo ragal Yàlla da nga ko am. Wala boo saadan qabla irtihaalikum. Dégg nga, atazunnuuna anna al-maaliku dayaan yaqulu ama tamul am tahsibuuna anna ibadata rabbina jalil bi libaasi aswaabi jamil. Waaw, ci la bokk nag. Bi markubin, dégg nga de, aw bi rukubin markubin saddi, aw bi naayim kasir masid, kallaa sawfa ta'lamuuna, summa kallaa sawfa ta'lamuuna, sayu'lamu lakum misaan. Ñu jàngee keroog, Yàlla Yàlla dimbali ñu, buñ peesee suñ jëf yu baax ak yu bon, ñu dugg àjjana. Kama tadiinu tudaan. Wa qaala taala: wal waznu yawma izin al-haqq, faman saqulat mawaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuuna, wa man xaffat mawaziinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiruu anfusahum bimaa kaanuu bi aayaatinaa yazlimuuna. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa aqiimu bil aqwali ismaati, góorgóorlu leen soxla julli juróom. Dégg nga de, faj'aluu ru'uusa amwaalikum wala tu'axiruhaa, comme ni ko Baye waxee, bi leen dina sumaatu jàmm, bu xewee nii nga am dërëm, bu xewee nga dem mu taal, loolu jar na jar bi sàmm ngoog bu ci topp. Xamaa qudira lakum, waxtu Yàlla dogal, tisbaar 2h30, 5h0, aywa timis ya ca aju, 9 heures ba fajar. Benn yombu ci nag, waaye yal na Yàlla may kàttan bi ñu mën a góorgóorlu, da ko taxawee nañ ko mënee, bu ñu amul ngànt. Waaw, ku am ngànt nag, Yàlla du ko, waaye ku am ngànt Yàlla la. Wa qaala taala: aqimu salaata inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Wa fil hadiis: as-salaatu imaadu diin, man aqaamahaa faqad aqaama diin, man tarakahaa faqad hadama diin. Sëriñ Fallu Touré Diallo, Yàlla Yàlla fay. Wa aatu zakata amwaalikum bi tiibi wadfa'u ila arbaabikum bilaa raybin. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga de, sallu xamsakum wa addu zakata amwaalikum wa suumu shahrakum wa hajju bayta rabbikum. Bu ngeen defee lii de, sant mooy tadxulu jannata rabbikum, yal nañu ci Yàlla boole. Wa iyyaakum wa qatlal arham wa huquuqal waalidayni, dog bokk, xaq ñaari waajur, yal nañu ci Yàlla musal. Ndax mbokk alal Yàlla la, yal na Yàlla suñu mbokk bu dog. Waaw, ndax bu dogee ko dog ku ne, boo ko yëgee, boo ko yëgut, yow xet àjjana du la xet. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax jokk mbokk lu am solo la. Yàlla dafa bind mbokk ne ko wàccal, mu ne ko maa bañ. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko garanti ma jëkk la. Ma garanti naa la. Man loo ma garanti? Mu ne ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Mu ne ko d'accord naa. Kon nag loolu jar naa ba xel. Loolu mën a def lu mu jafe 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 jafe, boo ko mën a jégal, jégal. Ndax Seydina Muhammad ki gën ñëpp, loolu la doon Yàlla yónni. Ku ko tooñ mu jéggal la, koo xañ mu jox la. Dégg nga de,